Ëpp naa def.
Ah.
Bu ñu.
Xeex la rek. Le temps mooy yéene kaay nekkoon bu ñu waxee remaniement day amit. Lat Diop mii de, soo moytul, ah, dana soppi ñu yóbbu ko ci beneen ministère, te moom nag neex ko woon. LONASE la ko gënaloon.
Du tax LONASE ko gën.
LONASE la ko gënaloon. Lat Diop premier ministre malgré lui, ndax nag dañ na ko xam naa nag le temps mooy am na information bi, waxtaan dafa am ñu ne ko jógal LONASE, ñu du jox la benn poste ministre. Mais nag xam nga ne LONASE peut-être dafa gën a noppale, peut-être fa la mbaxus géppee xaw ma, mais moom jóge fa daal en tout cas intéressé ko woon. La ko gënaloon daal mooy mu toog bopp LONASE, mais nag jëlee nañ ko fa, teg nañ fa Doura.
Malgré lui.
Malgré lui, Doura da lañ fa teg. Le Quotidien yéen kaay ne fin de la rébellion. Lii moo jaaxal ñëpp. Démb dañu gis photo bi di circuler, Abdoulaye Daouda Diallo joxante loxo ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba, sa wet ga Abdoulaye Seydou Sow. Ñu ne nag jubboo nañu. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo.
C'est le moindre mal. Ngeen joxante loxo, mais au fond, est-ce que.
Mais déedéet, mu ngi nii, Abdoulaye Daouda Diallo se range derrière Amadou Ba.
Ah, kon baax na.
Yéen kaay bi loolu, il a été reçu hier par le premier ministre. Kon nag jubboo am na, waaye yéen kaay yu bari dañ koo weddi. Est-ce que man du ma am ko ma laaj sax su ma jël sama portable am ko ma envoyé message ñàkk ndax am na wala dëgg wala du dëgg? Am na ko ma war a mën a laaj de ndax Amadou, ndax de finalement Abdoulaye Daouda Diallo dafa rangé wu wala?
Non.
Ah.
Fake news la.
Ah, yéen kaay bi nee na démb daje nañ.
Ah.
Fake.
Mi ngi nii de.
Ah, am na ñu bëri ci ñoom ñu ko démentir bokk.
Fin de la rébellion, Abdoulaye Daouda Diallo se range derrière Amadou Ba. Il a été reçu hier par le premier ministre.
Xanaa Le Quotidien, Le Quotidien.
Non, il faut maam ku ma envoyé message.
Simon sañul.
May ma rek, maam ku ma envoyé message heure mbaa dama taxaw fii toj. Non, il faut maam ku ma envoyé message.
Mais Pierre, si jamais quand même ils se réunissaient, en tout cas, c'est peut-être pour éviter, comme je le disais, Benno Bokk Yaakaar.
Léegi.
En tout cas, dans les différents camps ak ñi ñu ne ñenn ñi fekkee nañ ko. Selon certains confrères, fake news la.
Léegi.
Bon, mais nag comme quotidien la ak yeneen information yi, on attend peut-être d'avoir la confirmation. Man fa laa toll.
Am na Photo boobu daal, en tout cas am na si koo xam ne.
Suñ dajewul duñ dem de.
Je ne serai pas catégorique.
Suñ dajewul. Ama.
Ah, moo tax ma ne photo boobu am na ku ci nekk, xaaral ma envoyé ko message xool na dëggal wala
Mais tout est possible, hein. Tout est possible fi mu nekk nii. Bul weddi dara.
Non, est-ce que dajewuñu Est-ce que maam dajewuñu woon ci benn mbir daje?
Téye ko noonu rek ba nga gis leneen.
Est-ce que du woon photo bu yàgg sax, photo archive?
Est-ce que du woon ay mariage moo leen réunir woon? Dafa am kenn ku ñu doon takk de.
Dama ne est-ce que du photo archive?
Moytu leen jamono ji ñu toll. Y a tellement de manipulation.
Waaw, léegi moom laa doon.
Waaye 7h56, s'il te plaît.
Très bien. Léegi envoyé naa ko message, en attendant ma xool ndax dina tontu wala déet. Ku def loolu man ngeen di avertir noonu. Direct News ne présidentielle 2024, le tout sauf Amadou Ba. Donc kon information bi weddi na la nga xam ne moom la Le Quotidien wax sànq nii, mooy lu ñu doon waxtaanee sànq. Simon nee na fake news la. Sauf le tout sauf Amadou Ba.
Waaw.
Prend forme. Ñoom daal nee nañu wax fa dëgg ne Yàlla, ñëpp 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 mën nañu ànd ak moom sauf Amadou Ba. Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Arona Dia, Abdoulaye Daouda Diallo se braque contre Amadou Ba. Waaye dama ne coalition bi, Simon, njambaan bi bés bu taxawee, est-ce que dina Amadou Ba dina mën a jàkkaarloog ñoom? Waaye itam Amadou Ba ñi validé bari na de. Amadou Ba responsable yi taxaw na yow la ñu àndal bari na de. Ndax nag donte ñi ànd ak moom bari na, moom Amadou Ba dana mën a jàkkaarloo coalition boo xam ne Boun Abdallah Dionne nga ca, Aly Ngouille Ndiaye nga ca, Arona Dia nga ca, Abdoulaye Daouda Diallo nga ca. Est-ce que ñoom ñooñu, moom Amadou Ba war na mën a jël front boobu?
C'est toujours un est-ce que.
Non, politique daal dafa doy waar.
Ak nag xawma guñu kan mooy doon directeur de campagne am, mais directeur bu campagne bu mag bi Macky Sall lay doon.
Ah.
Bu Benno Bokk Yaakaar, bu Amadou Ba.
Moom nee na dina sóobu ci campagne bi te dina battre campagne pour waa di gagner.
Très bien, ci Macky day moom.
Bés bi Le Jour ne tractation entre Boun et Ali, front contre Amadou Ba. Front bi kon fu mu nekk nii ñu ngi koy tëgg. Ali, c'était hier. Wax na dëgg de. Au mariage de la fille du ministre d'Abdoulaye Seydou Sow.
Waaw, ndaje bi loolu.
C'était hier.
Kay.
Waa léegi, ndax foofu la ñu waxtaanee ba jubboo wala?
Non, foofu waxtaan xëju fa.
Fa.
Foofu waxtaan xëju fa.
Ah, kon nag.
Bu dee waxtaan
Kon nag photo bi nag ay dóor la. L'évidence yéene kaay nii Abdoulaye Daouda Diallo s'est plié malgré lui. Moom it ñëwaat na ci affaire bi tam, mais jaaxal nañu. Les propositions de Macky, les apéristes authentiques sacrifiés. En tout cas moom ci boppam nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo, bu ñu sukkandikoo ci L'évidence ak Le Quotidien yéenekaay, mujj naa d'accord. Jamono joojee boo demee sa Côte d'Ivoire, waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu neexul ba neex. Njiit la El Hadji Tidiane Samb lii nee na d'accord nañu ci tànneefu ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Nee nañ président Macky Sall ki nga tànn kooku la. Ñi ngi sàkku nag ci les dissidents de l'APR, ñoom nee nañ waroon nañu ko def depuis 2019, waruñoo xaar ba fi ñu toll nii cëppaandaw gi ku si nekk di fépp di wane sa bopp. Moom El Hadji Tidiane Samba li mooy wax loolu. Nee na en tout cas sa Côte d'Ivoire ñoom nee nañu waaw, ñoom waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ñaawlu nag ñii nga xam ne ñoo fës ñoo fippu xaar ba moment bi di doog a fippu. Moom am Amadou Tidiane li moom moo ko xam ne ci l'exclusif. L'Observateur ne conséquences des dissidences APR, ces duels fratricides à la base. Ndax na bu ñu fàttalikoo, ñoom ci élection yu mujj yi, xeet yi moo leen yàqal. Ñu dem ci boo demee Tëngéej wala fu mu ci manti doon, dañ naan waaw ci kaw, si suuf ñu yàqal gox yu si bari. Daanaka ñoom élection yu mujj yi, ñoom Benno Bokk Yaakaar ñoo lajjloo seen bopp. Ñëpp xam nañ ko.
APR contre APR.
APR contre APR ñoo doon defante seen biir. Dañ naan waaw ci kaw, si suuf ñu ne seen i militant dama ne bu leen kenn voté, bu leen campagne, bu leen sonal seen bopp. Mame Boye Diao contre Doura te Kolda. Doudou Ka et compagnie au sud. Le duel Aly Ngouille Ndiaye, Samba Ndiobène Ka à Linguère. Possible mortal combat Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Omar Anne. Gi mu nekk ñoom ñooy defante seen biir. Gis nga li ñi ma fi lim ñëpp ñoom i neen la de. Ay duel ñoo xam ne ñoo doon ànd, tey ji ñooy defante seen
Est-ce que décidé wuñu defante seen biir?
Wala stratégie. Ah, mën naa nekk Amadou Wé, Abdoulaye Daouda fait profil bas. Ma ne ko lii nañ ko vérifier nag, information bi nañ ko vérifier ndax moom mujj naa nangu wala déet, parce que tam xamuñu de. Mi ngi bëgg louche daal.
Aywa maam, 8 heures.
Ah, 8 waxtu.
Aywa.
Amul daal lu ñu ci dolli.
Xanaa
Le point actu. Boun Abdallah Dionne se lance dans la course. Mi ngi nii, yaa ngi ko doon wax ci début bi. Neexul ba neex, mais Boun Abdallah Dionne mii man ay mbiram daf maa bett, nëbb nañu boppam de. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci collectivité locale yi, ñu ngi ko doon wax sànq de. Ah, ma jeexalee foofu, après ñu dem ci Odia.
Le point.